Yéenekaay xëy tey ci altine bi, ñu ànd ci Cheikh Diop. Cheikh, maa ngi lay nuyu, baa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu wér a wér, soxna Naata. Maa ngi lay fay bu baax a baax, nuyu sama naataango ci plateau bi, nuyu mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Ñu tàmbaleeg L'Observateur, Cheikh.
Aywa, ñu door ak L'Observateur. Dikkaat na ci fitna yi nga xam ne nag moom moo amoon fii ci réew mi atum 2021 jàpp atum 2024. Lenn ci loo xamante ni itam des koy fàttaliku ci métit ak itam jaar-jaar ñenn ci njaboot ñoo xamante ni daal nañ ci ñàkk seen ñoñ. Jàppal ne section de recherche yi itam dina jox nopp tey jile ci altine ji juróomi njaboot yoo xamante ni ba tey mu ne suñoo fàtte mbir mu ni mel. Ñeent ci ay ponk yoo xamante ni dikkaat na ci, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 7 bu L'Observateur. Mor Nguer Ndiaye moom nag bëggoon lool li nga xam ne nag moom moo di wàllu football. Xam nga dañ koo dóor sox mu rek daal di ñàkk bakkenam. Idrissa Ouedraogo ak itam Abdoulaye Faye. Mu mel ni nag la douleur des mères ravagée par la perte. Mu mel nag seen ay wayjur jamono yi ba tey ñu ngay wéy di sëngeem, ndax itam seen doom yi nga xam ne ñoom la ñu ñàkk. Bassirou Sarr, dernier geste bu largesse donc envers sa mère Mbada Diouf, ak yeneen ci ay ponk yoo xamante ni daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Cheikhouna Ndiaye moom nag jirim la ci wayjur bu góor ak itam bu jigéen. Xam nga ne itam dañu ko rek daal di jam paaka mu dekk daal di ñàkk bakkanam ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi ci atum 2021 jàpp atum 2024. Ñu dikkaat ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Pape Malick Ndour, lu soxal mbiram ak itam nañ ko aayee mu daal di génn réew ma foofee ci aéroport international Blaise Diagne. Xam nga ni itam ñu doon amal janoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi, daal dinay ñaawlu anam wi nga xam ne noonee la ñu doxalee mbir mi. Dina clamé mbir moomee fa mbaxane doonee benn, waaye jàppal ne dina wuy ji wàllug yoon ni ki tey jile ci altine ji bu li nga xam ne moom moo di 15 heures jotee. Ñu dem waxtaanee wàllu opération coup de filet, une comptable ak itam benn étudiante ak benn jaaykatu ndaamaar, ñoom nag la ñu rek daal di teg loxo ak gaz hilarant ak itam 5,4 millions de francs CFA. Lu ni mel mu des nañu ko liir ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ca tribunal bu Guédiawaye, jàppal ne benn mineur moom moo sàcc ci waajuram bu góor lu toll ci 1 million, daal di koy dem jox ab faram ngir rek mu daal di koy takk. Waaye faram boobee dafa xeeb koppar yooyu nga xam ne nag ndaw si moom la ko jox, ba tax itam muy sàkkuwaat leneen. Bu ko moyul dina rek daal di publier yenn ci ay vidéo yoo xamante ni nag baaxul ñu koy daal di gis, maanaam ay vidéo intime. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 8 bu L'Observateur. Page 3 itam dikkaat na ak wàllu koom. Mu mel ni nag page 12 dikkaat na ci li nga xam ne nag moom moo dem neuvième journée yu éliminatoire mondial 2026, gaynde yi taxawaay wi nga xam ne daal nañ koy am. Loolu lépp mu des nañu ko liir ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ñu xool beneen yéenekaay yi.
Muy Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci lenn ci loo xamante ni nee na moom la ñu teg ci ak ndoddam te amul fenn fu ñu ko teg. Moom Pape Malick Ndour, la mu xamle mu di nag wàllu politique moom moo rek daal di sabab lu ni mel. Moom nag jamono yi daal dinañ koy diir teg ko gët mu soxna naata ngir mu des fii ci réew mi. La ñu war a def ci moom lépp ñu daal di koy matal ba mu mat sëkk.
Moo nekkaat ci Le Quotidien.
Événement wu atum 2021 jàpp atum 2024, moom Pape Malick Ndour dans le viseur. Lu ni mel rek daal di xëy fësal tey jile. Daañu ko xaar fa nga xam ne rek moom moo di ca section de recherche bi nekk ca booru Colobane.
Le Soleil, Cheikh.
Riposte wi nga xam ne nag moom la ñuy amal ci fièvre bu vallée bu Rift. Xam nga ne mooy jàngoro ji nga xam ne day jóge ci mala bi dem ci doomi aadama bi. Jamono yi nag jàppal ne limu doomi aadama yi nga xam ne nag ñoom ñoo ciy faatu mi ngi gën di bari, egg na ci 11 ci ñoo xamante ni daal nañ ci ñàkk seen bakken. Gouvernement bu Sénégal daal di jukki lu ëpp 1 milliard ci suñu ay koppar ngir rek daal di dakkal li nga xam ne nag moom moo di lawteef gi. Moo xam jëruñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, moom Ibrahima Sy, ak itam Mabouba Diagne mi nga xam ne moom la ñu dénk wàllug càmm gi. Jamono yi nag ñoo ngay def seen kéem kattan. Ab comité régional wu développement woo xamante ni itam daal dinañ koy taxawal ca diwaan bu Louga ak lu ko wër. Daañu ñàkk bu baax a baax li nga xam ne nag ñoom ñoo di mala yi ca diwaan bu Kër Momar Sarr, Soxna Naata.
Libération.
Libération di kat bu baax a baax ci pédiatrie ba hôpital régional diwaan bu Sédhiou ak kenn koo xamante ni dafa doon sàcc li nga xam ne nag moom moo di liir yu tooy xepp yi. Jàppal ne mujj nañu ko rek daal di teg loxo ca buntu hôpital ba, ginnaaw itam ba mu doon jéem a rawale benn liir. Moom moomee nag mi ngi am ci lu toll ci 32 at. Mi ngi ñuy wax ne dërë jotu ko, lu wokkul dërëm daal wokk ko, soxna Naata, waaye ab tayefam tax na muy rek daal di amal lu ni mel. Enquête woo xamante ni commissariat bu Sédhiou ma ngi koy amal. Manipulation bu information ak itam ingérence fii ci réew bu Sénégal depuis l'étranger diggante atum 2019 ak itam atum 2024 bokk na ci loo xamante ni daal nañ koy waxtaanee dans le secret des opérations noires, ak itam ñaar ci ay ponk yoo xamante ni Libération dikkaat na ci bu baax a baax. Libération ak section de recherche jamono yi, taxawaay bi mu am ngir rek daal di lëñ bët bu baax a baax lenn ci loo xamante ni ñeel na fitna gi fi amoon atum 2021 jàpp atum 2024. Ñu yor beneen yéenekaay.
Muy Tribune.
Police ak itam gendarmerie, ñoom nag dañoo boucler woon lenn ci ay investigation yu ñeel li nga xam ne nag moom moo fi tukkee woon ci ak fitna. Fan la PV yooyee jaar jëm ci enquête bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal atum 2021 ak itam atum 2024? Moom Ngoné Saliou, xam nga ne itam dañu ko convoqué ngir rek mu daal di waxtaanee kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko te ñu bëri jàpp ne mbirum boddante xeet la ak yeneen yu ni mel. Pape Malick Ndour itam ñu ngi koy xaar tey jile foofee ca section de recherche bu 15 heures jotee.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien ak itam tekki tekkaaral bi mu nekk bu mu génn, moom ki nga xam ne nag moom moo di Khalifa Ababacar Sall. Jamono yi nag mi ngi gën di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi, yenn ci ay conférence de presse yoo xamante ni itam amal na ko ci ay bés yu ñu génn. Moom Khalifa Ababacar Sall nee na nag li nga xam ne nag moom moo di intérêt personnel doonul ay seeni ay yitte, mu mel ni nag intérêt commun la ñuy gën a rek di bàyyi xel. Ñu xool beneen yéenekaay.
Les Échos.
Les Échos di kat bu baax baax ci facture yu saf yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy jot saa su ne. Mu mel ni nag jamono yi courant bi dafa gën a cher, poche yi daanaka ma ngay bëtt soxna naata. Mu mel ni nag moom Chérif Ibrahima Aïdara daal dina yëkkati ay kaddu jëmale ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa Sénélec, daal di wax itam lépp loo xamante ni daal dina koy métti. Ñetti ponk yoo xamante ni dikkaat na ci benn benn, dañ ci dikkaat ci ñaareelu pàcc wi. Moom nag dañ ko tere woon mu daal di voyager ni ki gaaw bi nga xam ne moom la ñu génn, moom Pape Malick Ndour bi nga xam ne nag moom la ñu dénkoon ndaw ñi ci jamonoy président Macky Sall.
Jàll ci L'As.
L'As dikkaat bu baax a baax ci kàddu yi boddante xeet yi nga xam ne nag ñu ngi koy nemmeeku fii ci réew bu Sénégal. Ci nataal bi gis nañu ci ki nga xam ne moom moo di Saa Wolof ak itam Ngoné Saliou. Jamono yi nag ñu ngi dak daal di fowee ak safara, ku moy wul itam mënees naa lakk daay gi. Tax na itam aw artu saa su ne da ci war soxna naata.
Vox Populi.
Vox Populi di kat bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Pape Malick Ndour. Jamono yi nag kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati, moom sax nee na fa mbir ma jëm lépp daal dina koy xam. Alioune Badara Sarr, ñu gën koo xam ci ABS responsable, moom itam daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ci li nga xam ne nag moom moo di FMI. Nee na FMI mooy Pàcc Lambaay version internationale, soxna naata.
Source A.
Source A ak Pape Malick Ndour ak itam leen ci loo xamante ni itam ñeel na ab càmmkat bi ñu fekk mu daal di faatu ci village bu ñu naan Toña Taba. Foofee moom lañ ko fekk mu rek daal di faatu. Ay juróom itam ñu daal di koy yóbbu. Moom waajur la woo xamante ni am na ci lu toll ci 22 ci ay doom yoo xamante ni nag jamono yi ma nga ca barsàq ak la nga xam ne moom la ñu ko def.
Sud Quotidien.
Position attentiste, mu mel ni nag bu FMI la rek daal di xëy fësal. Le Sénégal trace sa voie, mu mel ni nag Sénégal ma ngay xàll yoon jëm ca loolee. Mi ngi ci yéen kaay wile di Sud Quotidien.
Ñu jeexalee
Premier League, Everton Crystal Palace 2 bal ci 1 la match boobee daal di demee. Jàppale nag Elimane Ndiaye mayul dara ki nga xam ne nag moom moo di Ismaïla Sarr, ndax itam xaw na koo rey. Loolee bokk na ci loo xamante ni moom la Record daal di xëy fësal. Ligue 1, calendrier atum 2025 jàpp atum 2026, choc Teungueth FC Gorée en ouverture. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 4. Beneen page yoo xamante ni leneen lañ ci waxtaanee bokk na ci page 6, mu soxal itam billetterie bu Sénégal Mauritanie, paiement digital hausse notoire. Lu ni mel mi ngi ci page 6 ak yeneen page yoo xamante ni daal nañ ci addu jëm ci wàllu tàggat yaram. Pàcc wu njëkk waa ngoog, loolu lañ doon baaxee mbokk téléspectateurs yi. Mu mel nag daañu taxaw ci benn yéenekaay waxtaanee ko ci jotaay bi. Bu 8 heures jotee daañu dellu siwaat da gën koo faram-fàcceel ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. Soxna Naata, ñu taxaw ci ban yéenekaay?
Sud Quotidien, L'Observateur, Le Quotidien, boo taxaw rek baax na.
Ñu dem L'Observateur.
Voilà, L'Observateur, si tu veux bien. Merci beaucoup, Cheikh Diop. On te retrouve ci ñaareelu pàcc bi ngir yaraat di yëglekaay li ñu xëyee tey.